Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi bëggoon ay njariñ ak leeral yu leer yu jëm ci wàllum firi gént ak seetu kurus, dékk leen ma seeni nopp ma wax leen. Sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili mi ngeen xam ci bind ak lépp loo xamante ne xeetu xam-xam la ba jëm ci lasraar, andil na leen ay téere yu am solo jëm ci wàllum firi gént ak seetu kurus. Téere firi gént ba am na numéro 1, am na numéro 2, waaye tamit di téere yoo xamante ne téere yu bëri ay njariñ lañ ci wàllu gént, waaye téere boo xamante ne boo ko jàngee mën ngaa am xam-xam jëm ci wàllum gént, waaye tamit téere la boo xamante ne dina la indil ay tegtal yu leer yu am solo jëm ci wàllum gént. Bu fekkee ay sarax nga war a génne wala ay ñaan nga war a def, loo ci ma def rek di nga ko fekk ci téere bu am solo boobu nga xamante ne Sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili génne na leen ko. Ma ne ko Sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili foofu nga yam? Mu ne ma déedéet, indi naa leen beneen téere boo xamante ne téere bu leer la bu am solo buy wax ci wàllum seetum kurus, di téere boo xamante ne ci la kilifa yi bëri di sukkandiku ngir def li nga xamante ne moom mooy seenum seet jëm ci wàllum kurus. Andi na leen ci biir téere bi ay tegtal ak ay ñaan ak ay sarax ak lépp loo xamante ne lu mën a jariñ doomu aadama bi la jëm ci wàllum dundam. Kon mbokk yi, képp koo xamante ne bëgg na ci téere bi le, na jokkoo ak Sëriñ Abdul Xaadir Ba Jili ci numéro téléphone bi le: 77 743 30 92, 77 743 30 92. Kon téere yaa ngi noonu, di téere buy wax ci wàllum firi gént, waaye téere boo xamante ne tamit day wax ci wàllum seetum kurus. Kon mbokk yi, képp ku ci bëgg, jokkoo ak Sëriñ Abdul Xaadir Ba ci numéro bi le: 77 743 30 92, 77 743 30 92.